Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Ayca gars yi, mu ngi noonu, nuyooti naa leen di leen wax ne gis ngeen ni ñu ko débuté ak yéen, waaye gis ngeen saa su nekk ni ñu koy ànd ak yéen, dañu koy dund ca waxte gëm ko ci suñu xol, ndax Kifne TV ku ne xam ne moo nekk ci Sénégal, seen biir émission bi nga xam ne mooy Yoonu Ndaw, ngeen ànd ci DJ La, le plus jeune DJ de Kaolack, notre fierté, notre qualité, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, l'homme contournable, l'homme micro d'or, le soir du peuple. Maa ànd ceeg le cadreur, ah caméraman bu mag bi Baye Sall, daal di koy ziar bu baax a baax. Seen émission Yoonu Ndaw nag tey dañoo def déplacement, bàyyi lépp, bàyyi lu ñu jàppoon, dugg ci biir marché bi. Tey ku ne xam ne ñu ngi ci marché bi mercredi ci arrêt 54 bi, waxtaan ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw gëm seen bopp, nekk di taaba taaba ngir yori table wala di nekk di kër ci kër ngir ami kër. Tey ñoom lañ fas yéene waxtaanal. Baye Sall, da nga may daal di topp ma dugg ci marché bi, wala balaay boobu sax, balaa ma dugg ci marché bi daa am ku may woo, benn téer fi laa ko fekk mu ne day naan ataay. Ana téer rek naan ataay? Kaay booy, kaay kaay kaay, vingt vingt vingt. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax a baax.
Maa la ziar.
Sant bu baax.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Yow doo ree, yow ñàng nga de. Lan moo tax nga ñëw toog ci rond point bi?
Non, tey dama doon dallu rek.
Non.
Oto yi dañoo geraw.
Non non non, est-ce que du da ngaa gisu sax gel moo tax nga ñëw fii di wéttalu ko?
Non non, loolu sax de, tey oto yi dañoo geraw. Oto yi dañoo geraw, mënoo dem fenn, moo tax ma dallu ba ngoon, ma ne xaaral ma ñëw dallu fii ci marché bi.
En tant que ndaw nga gis jamono ji ndaw ñi fonk ñu liggéey, ngay nekk téer di daan sa doole, lu mu métti métti nga fay nekk. Tey ndaw mi nga xam ne nekkul di liggéey, day xëy di tëdd suba ngoon, loo koy wax?
Lu ma koy wax xanaa rek mu toog di taaba taaba. Gisoo marché bi, gaa yaa ngi ni di liggéey, am ñoo xam ne dañuy ambila yor ay tubéy di ko jaay di taalal ak yooyu, waaye dëkk bi nag isaan bi nag moom mooy loolu, neexut, loolu mooy problème bi.
Léegi ndaw ñi nga xam ne dañuy jël yoonu gaal, da nga yaakaar ne ñoom réew mi moo neexul ñuy dem, wala da nga yaakaar ne dañoo topp seen bëgg-bëggu bakkan rek?
Ah, man de jàppee ma ko noonu, ndax xam naa ne réew moom neexul moom jamono ji moom, wax dëgg fa Yàlla moom, ndax toppuñ seen bakkan moom, dana bëgg a liggéey rek, loolu mooy problème bi.
Téer dox na?
Téer dox na loolu de moom, waaye doxul sans pas moom, wax dëgg Yàlla moom, waaw.
Tey boo gisoon leneen lu dul téer da nga jël?
Waaw, danaa jël moom.
Pare nga pour ko kon yow pare nga pour dem gaal ci? Non, pare nga pour dem, waxal rek. Démb gis naa la nga defar sa sac.
Ay waay jëlee.
Démb gis naa la.
Déedéet.
Gis naa la, gis naa la.
Déedéet, gisoo ma de.
Waaye ku la jox gaal di nga dem?
Ku ma jox gaal? Wax dëgg Yàlla demu moom.
Am nga jabar wala amagoo jabar?
Amaguma jabar moom.
Am nga gel?
Gel moom am naa ko moom, wax dëgg Yàlla.
Am nga gel?
Waaw.
Est-ce que tey fi jamono toll nga xam ne liggéey jafe na ci réew mi?
Waaw.
Ndaw mi war na mën a gëm boppam ne moom war na mën a demal boppam sans état?
Ndaw mi?
Waaw.
Wax dëgg Yàlla waru koo def moom. Wax dëgg fa Yàlla waru koo def sans état moom, wax dëgg Yàlla waru ko.
Ndaw warta mën a liggéey boppam sans état?
Ndaw war naa mën a liggéeyal boppam sans état kay. Waaw, war naa mën a liggéeyal boppam sans état.
Tey boo amoon lay wax état bi, lu kon lu muy doon?
État bi, gouvernement Sénégal moom mooy loolu moom, liggéey seen bopp dong leen fi nekkal moom. Waaw. Gouvernement Sénégal moom liggéey seen bopp kese leen fi nekkal. Di nax nit ñeeg yooyu rek, waaw.
Léegi su ma la joxoon ñett yi.
Waaw.
Dama lay jox càmmen Waalo.
Waaw.
Jox la càmmen Tataguine.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Jox la Pout.
Waaw.
Koy lal boo ci jël?
Boo ma joxoon comme lan nga ne?
Càmmen Waalo.
Waaw.
Càmmen Tataguine.
Waaw.
Pout, Koy lal boo ci jël? Nga tànn benn dëkk, càmmen Waalo, càmmen Tataguine, Pout, Koy lal.
Pout lay jël.
Pout, ah.
Waaw.
Ah, kon da ngay joxe. Kon day joxe. Saa yi neen day joxe. Baye Sall, Yàlla bu ma joxe. Pout. Sant bi?
Man de Gora Gueye laa tudd.
Papa, suñu gisee jamono ji yaa ngi nekk mag, xam naa ne say at bëri na lool, car macha Allah, yal na Yàlla guddal fan yi. Nga nekk di daan sa doole di liggéey. Bañ tamit ku la toog di la ñeetaan wala mu lay ree. Ñu gis jamono ji xale yu bëri ñu ngi seen kër yi toog, yow loolu lan nga ciy wax?
Xanaa ñu gëm seen bopp, góorgóorlu dem liggéey te bàyyi gaal gi nag moom, ndax fii ku fi nekk te gëm sa bopp war nga fee mën a liggéey ci Sénégal gii. Waaw, loolu de laa ci amul lu ma ci wax, waaw.
Ci jamono jooju nag dañuy gis ne ndaw ñu bëri dañoo jàpp ne état moo leen war a jàppale pour ñu liggéey. Est-ce que nit ki war na mën a xaar état?
De man ngay sabablu moom, da ngay sabablu ba état fekk la ci jàppale la, dooleel la. Waaw, nañuy sabablu, waaye nag état bi na ci jàpp nag, état bi na leen jàppale, baax na ci de.
Yan jafe-jafe ngeen dund ci marché yi?
Fi mu ne nii kay moom xanaa dëkk bi dëgër rek, yëf yi boole ko nag sunu marché yi ñu ngi koy tas de. Marché yi yu ci bëree bëri fi ne nii ñu ngi koy tas. Fi ne léegi liggéey jafe na fi ndax place yu bëri dañu koy tas. Même croisement Cambérène ba nga tax na, marché Chaudié nga ne tax nañu ko. Am nañu Jafe-jafe kat nag moom, waaw, marché yi moom am na ñuy jafe-jafe moom, waaw, bari na fi torop.
Est-ce que jàppoon ne dinañ dem ba ci kanam liggéey dootul amati, ndaw ñëpp?
Dina fi, waaw, ni ñu demee nii bu continuer liggéey dina fi jafe ji moom. Waaw, loolu moom am na moom, te it loolu baaxul ci ndaw li moom, wax dëgg moom mën naa ni ndaw yi ñu def loo xamante ni bii du doon la leen gënal. Loolu dëgg la de, moo tax état bi nag war na cee jàpp nag ñoom liggéey de.
Sang bi, ziar naa la. Da nga si jàmm?
Sant Yàlla.
Ma gis la yaa ngi jaay fëgg jaay, jaay fëgg jaay fa mu tolloon démb ak tey. Lan nga yaakaar ne moo tax jamono ji gisoo leen seen bopp bu baax a baax ci réew mi?
La tax gisatu suñu bopp ci réew mi léegi daa bëri quoi, dafa yàqu léegi quoi, dafa yàqu léegi, dematul na mu waroon a demee. Xam nga léegi ku jur dugg ci quoi, loolu tax mu yàqu léegi. Te gars yi ba pare mooy loolu quoi, marché yi baaxatul léegi, waaw, doxatul, dëkk bi si dara si du la xaalis amatul, dara amatul.
Par rapport ak bu ngeen génnee seen place yi, dem ci luuma yeeg marché dimanche yeeg samedi yi nii.
Waaw.
Ban moo ciy gën a dox?
Non, luuma yi moom moo gën a dox moom moo ëpp coono nag, mais moo gën a dox place yi moom.
Léegi yan jafe-jafe ngeen ciy dund bu ngeen demee?
Jafe-jafe yi ñu dund mooy comme pay da ngay par exemple nga xëy oto gaare fa wala ñu wàcce fa suuf wala ay borom kër gi ñëw ni kenn mënatu fee lal quoi, affaire yooyu noonu lañ ciy dund. Ñu ngi ciy dund lu tar nag, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
En tant que ndaw, ñu gis ne jamono si ji Sénégal ndaw ñu bëri nanguwuñ liggéey. Dañuy xëy tëdd nelaw ko yeewu. Ndaw mi nga xam ne tëdd nelaw yeewu mooy milieu, yow nga nekk daan sa doole, boobu ndaw lan nga koy wax?
Ah, loolu moom boo ko dee def mooy pertement la rek, ndax jamono ji moom kenn jàppaletul kenn kenn kenn, ku nekk yaa mën a jàppale sa bopp rek. Waaw, ku xëy di tëdd moom da ngay perte rek. Waaw, li ma leen di xelal mooy ñu jóg dóor waar rek, même bu dee ba juróom ngay wàccaale wala 100 francs sax moo gën xëy tëdd quoi. Waaw, dóor waar daal mooy lépp, fajal sa bopp. Waaw, am sa soxla moom faj ko, lamb sa poos faj ko moom. Waaw, daa jara daw ba dee moom, wax dëgg Yàlla billaay.
Damay dégg tamit ñu naan ñu bëri ñuy liggéey fii am jom dëgg dëkkuñu Dakar. Waaye ñi nga xam ne ñoo jógee ci àll bi ñëw fii, bu ñu ñëwee fii naxante leen fi indi parce que dañuy bañ a bay. Yow loolu loo ci wax?
Waaw, loolu moom ay kii la rek, ay loolu waar moom fépp la moom, c'est que daa nekk ni Dakar day nekk capital bi rek. Waaw, mais waar moom foo nekk moom mën nga ko faa defee moom. Waaw, loolu la quoi, foo nekk rek mën nga ko faa defee moom. Waaw, ñun moom Touba lañ dëkk moom. Waaw, ay Touba la, waaw, Touba lañ dëkk moom.
Bawol bawol daraan am xel nag.
Waaw, Touba lañ dëkk moom.
Moo tax ma ne ko tey lan nga jàpp ne bu ñu ko defee, état bu ko defee ci jeunesse bi, jeunes yëpp dinañ am liggéey?
Ah, état daal leen la war a def moom mooy jox ay jumtukaay rek. Waaw, lu dem jàppale rek, financement rek, affaire financement donc moo ci mën a génn moom. Bu ñu financé daal ñu dem moom, ndax nangu nañoo liggéey, wax dëgg Yàlla, sàcc ñu fenuñ, nangu nañoo liggéey. Waaw, yem nañ suñ alal, leneen ñoruñu lu dul suñ alal. Buñ rombee alalu jàmbur moom soxla wuñ ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, lépp lu ñu am daal suñ ñàkk moo ñu ko may, lu dul suñ ñàkk soxla wuñ ko. Nañu jàppale rek. Waaw, ay jumtukaay yaa ma gën a xam daal. Waaw, lépp daal ñu sante ko Sëñ Tuubaa rek.
Léegi bëgg naa xam sa dundin fii ci Dakar nu mu demee.
Ah, dundin fi Waaw, non, moom man Yàlla damaa suturaal moom, sama maam laa nekkal moom.
ci luyaas beeg yeneen. Dëggal loolu.
Waaw, luyaas moom daanaka wax dëgg moom 2009 ba léegi mosuma laa wax luyaas lu muy jar.
Dëgg la.
Ak lu muy fay, wax dëgg, ndox ak lépp dara fayu ma ko. Waaw, sama kër maam laa nekk moom, lépp fa la may fekk.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal di wax kontaan nañ ci moom. Nee naa mag buur la, foo dem fekk fa mu toog. Baye Sall topp ma, ma wan la ñeneen ñu toog. Est-ce que koko bu ngay jaay nii, benn koko 5 wala 10 dërëm, yaakaar nga ne war nga cee mën a yor sa soxna ak seen kër yow?
Lii de an sani wax dëgg Yàlla patron. Njaay bi sant Yàlla rek, mais dafa xaw a dëgër quoi, wax dëgg Yàlla. Ñun du ñu jël koko bi dem ba Tiampo, jóge Tiampo dem Jakaay di wër jaay, marchement amul.
Yan jafe-jafe ngeen dund fii ci Sénégal ci seen liggéey?
Ah, liggéey bi kay an sani wax dëgg Yàlla, boo guddee sa agresseur mun na la jàpp def la lu ne. Wax dëgg Yàlla, njaay bi mooy loolu grand, neexul dara.
Yow jàpp nga ne est-ce que état Sénégal waru leen mën a jàppale yéen ñi nga xam ne dëkkoo leen fa, ngeen jógee feneen ñëw fii di daan seen doole?
Ah, loolu kana Yàlla suñu borom ñu dimbali ko rek, jàppal ñu.
Mën nañu xam tur ak sant bi?
Tur bi Xewe la, sant Ñang.
Ñu gis na jamono ji jigéen ñu bëri nanguwuñ liggéey.
Waaw.
Dañoo jàppee seen bopp marché. Foo dem rek fekk fa jigéen, valeur ba mu amoon daf ko fàtte. En tant que jigéen ñu fekk la ngay liggéey, tey lan ngay wax sa moromu jigéen?
Sama moromu jigéen, xanaa ñu jéem a génn góorgóorlu rek, nekk ci marché bi daan seen doole, ndax jamono ji ñu toll nii moom toogaay amatul. Fi mu toll nii toogaay amatul, kenn ku ne da ngaa war a jéngu rek def li nga mën daal, liggéey daal, loolu laa xam man.
Daal liggéey laa xam fi mu toll nii.
Est-ce que góor war naa tëdd jigéen di liggéey?
Non, non, loolu moom warut a nekk moom.
Li ngay jaay yaa ngi ciy gis sa bopp?
Ah, maa ngi ci gis nag sama bopp nag, ndànk-ndànk la, waaye temps yi moom dëkk bi dafa makki moom.
Dëkk bi daa makki.
Waaw.
Tey boo amoon looy wax Macky Sall, lan lay wax?
Macky Sall xanaa mu wàññi ñu diwlin beeg ceeb beeg dund beeg yëpp. Man maa ngi ne kilo farine maa ngi ko daan jëndee 350, léegi maa ngi koy jëndee 500, 400. Xam nga ni métti na. Litre diwlin 700, kon kay dëkk bi métti na.
Est-ce que jàpp na Sénégal su ñàkk fayda moo tax état noonu?
Ah, man daa xam na su ñàkk fayda, waaye état war naa gëstu fi mu toll nii moom. Wax dëgg Yàlla moom dëkk bi moom temps yi moom dëgër na trop, dëgër na trop, waaye Yàlla baax na.
Xale yi nga xam ne jamono ji dañuy jël yoonu géej, jàpp ne ku demul réew ma doo tekki, loolu lan nga ci wax?
Ah, géej moom baaxul moom. Xale bu ma déggal daa moom di nga toog sa wetu waajur, ndax géej moom ah amul bànqaas de. En tout cas daal nañ toog seen wetu waajur rek, Yàlla baax na, lépp lu sotti lu kii rek dina ñëw incha Allah. Dara jarul yàkkamti, nañ def ndànk-ndànk rek ak tepp tepp rek, dara jarul ta yàkkamti incha Allah.
En tant que yaay, tey ñu gis xale yu bëri nangu ñëw liggéey ngir seen yaay, saa yu ñu xëyee dañuy toog di xaar seen yaay, surtout fi jamono toll.
Ah, Xale yooyu dañoo war a génn jéem a góorgóor dem liggéey.
xale yooyu loo leen di wax?
Ku jàngiwul, nekkoo élève, nekkoo dara, war ngaa génn si mbedd mi liggéey. Ndax fi mu toll nii moom boo génnee bëgg a liggéey moom incha Allah di nga am loo liggéey. Ndax liggéey moom boo xoolee rek loo bëgg di nga ko def incha Allah.
Looy jaay beñe?
Man maa ngi si beñe bi ak café Touba bi ak naanaa ji. Man maay jaay naanaa ji.
Yaay jaay naanaa?
Waaw, man dóorkat, waaw, man dóorkatu waar laa moom.
À part liggéey bi, lan nga xalaat ne boo ko defee di nga ci génn yow?
À part liggéey bi, ah, man daal maa ngi sama beñe ak sama café daal incha Allah rabbi. Di bëgg na ñëpp ñaanal ma si nag jëm sa kaw sa kanam. Gis nga sama client yaa ngi nii.
Waaw. Salaamaaleykum, ndaanaan bi, ziar naa.
Fi la pe mbokk.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu sant wér kay, alhamdulilah.
Mën nañu xam tur beeg sant bi?
Daouda Ndiaye.
Daouda, baal ma nga jàkkaarloo caméra bi.
Daouda Ndiaye la tudd quoi.
Ñu gis ne jamono ji ndaw ñu bëri fonk ñu liggéey.
Waaw.
Yoonu gaal bi moo leen ñor. En tant que ndaw ngay daan sa doole. Tey loolu lan nga ci wax?
Xanaa di wax état bi rek mu mën ñoo jàppale si lépp quoi. Wax dëgg Yàlla fii moom jeunes yi bëgg nañoo liggéey lool, macha Allah. Bu leen suñu sago, wax dëgg Yàlla état war nañoo mën a gën a jàppale bu baax. Sàccuñ fenn moom, vraiment travail rek lañ gëm.
Bu ngeen nekkee seen place wala ngeen dem ci marché yi dimanche yi ak samedi yi, ban moo ciy gën a dox?
Comme nii actuellement nii moom samedi bi, weekend bi moom moo gën a kii parce que moom quoi, samedi bi daal lañ gën a ëpp yaakaar quoi, mais les autres moom mooy loolu quoi, dañuy takkale rek, takkale rek moo fi nekk quoi.
Jàpp nga ne réew mi am na liggéey?
Non, réew mi wax dëgg Yàlla Fall amul liggéey moom, xanaa takkale rek bañ a toog rek moo fi nekk quoi, waaw. Mais wax dëgg Yàlla liggéey moom des na lool, des na lu bëri sax vraiment. État bu si mënoon a jàppale moom wax dëgg Yàlla dañuy jël bu baax quoi. Des na moom vraiment, des na, takkale rek fi nekk quoi.
Waaye est-ce que tamit toog sa kër naan Sénégal am na liggéey tax na nga am liggéey?
Non, non, jamais, mais foog na góorgóorlu quoi, ba baax leneen di ñëw quoi. Mais nag foog ñu gëm-gëm ne lépp Yàlla la quoi. Vraiment nit ki moom lu ñu jàpp booy jaay mbuus ak socc yëpp gëmal rek ngeen xam lii la la Yàlla jagle quoi. Mais bul xaar rek état tamit, day gëm góorgóorlu tamit jàpp si lépp quoi. Xam nga comme ni ñuy def nii taaba taaba nii, ñun xaaruñ dara si état, mais nag nit ñi may jàmm quoi, jàmm gi daal mooy lépp quoi.
Léegi lan, yow lan nga yaakaar ne mooy jàmm ji leen état war a may?
Jàmm gi daal mooy kenn ku ne si loo jàpp daal nan la ko bàyyi daal, bañ koo xañ quoi. Fitna gi bëri na, xam na débordé bi bëri na, boo demee ba yaakaar dara quoi, ñu jàppale la si jëlee la fi, xam na dafa métti quoi vraiment. Xool caare gi rek liñ fi jëlee si boromi taabal, ah vraiment dafa métti quoi.
Est-ce que tamit jàppoo ne fi ndaw ñi toll ci jamono joxuñu cër seen bopp moo waral état bi joxu leen cër jox? Parce que fan yi soo waxee Sénégal dañ naan doomu Sénégal caaxaan la gën a fonk ni liggéey wala ni farata.
Non, non, loolu ay wax la rek, barke Yàlla ay wax la rek, pourtant gars yi dañuy liggéey de, Yàlla xam du caaxaan, loolu ay wax la rek.
Yow looy jaay?
Man jaaru laay jaay, saa di soo maa ngi nii di taabal taabal nii quoi. Élève laa woon mais léegi banaa maa ngi ci taabal.
Ban classe nga yem?
Instant yi wax dëgg Yàlla sori mu ci nag, sixième laa bàyyee quoi. Mais actuellement maa ngi si taabal taabal nii di sant Yàlla nag, wax dëgg Yàlla sant Yàlla bu baax kay.
Ban dëkk nga jógee?
Instant yi actuellement nii maa ngi jógee Jolof ah.
Jolof.
Waaw.
Léegi sa dundin fii nii Dakar métti na?
Xaw na métti lool mais sant Yàlla quoi, parce que fii moom dara neexu quoi. Galsen moom dara neexu. Waaw, mais nan jàppandu rek quoi, fii moom dara tere fi parce que Ahmadou moom lépp ñetti woon quoi, ah. Sëñ Bamba moom lépp ñetti woon, mais nag vraiment nan sant Yàlla quoi.
Am nga jabar wala amuloo jabar?
Non, instant yi wax dëgg Yàlla ñu ngi si moom, nan sant Yàlla quoi.
Waaye am nga xale?
Waaw, ñu ngi si, ñu ngi raam, sant Yàlla.
Am nga xale?
Waaw, ñu ngi si, ñuy jéem, ñuy jéem.
Tey bu amoon kàddu goo xam ne bëgg nga koo dénk état bi wala jeune sénégalais si, lan lay doon?
Waaw, mais mu jàppale ñu rek, Actuellement moom, wax dëgg Yàlla, jeunesse bi sonn nan, vraiment sonn nan, wax dëgg Yàlla. Yërëmuma sama bopp sax, mais les autres quoi, wax dëgg Yàlla, gars yi bëgg nañ di góorgóorlu si lépp. Boo gisee gars yi dóor nii naan Europe, Europe nii, ñàkk jàppale rek. Mais état bi bu ñu jàppale woon nii, am nañ koom-koom bi, am nañ àll, gars yi nangu nañoo béy, mooy loolu quoi. Xool suñu àll bi rek, ah, mais amuñ ku ñu jàppale. Da ngay béy ba sonn, doo gis dara. État ne xoñ ñi teeñi, mooy loolu. Moo tax kenn sawaratul, moo tax Dakar léegi dafa saturé quoi, actuellement yëpp ci commerce bi la.
Waaye gars yi di naan ñun ñu dëkk ci àll bi wala ñun ñu dëkk ay côté Saloum, feneen ak feneen. Ñun dañuy bàyyi suñu dëkk yi bañ a daw, bañ a bay, daw bay bi ñëw Dakar pour naxante.
Waaw, loolu la, parce que lu lépp ci état la quoi, parce que kon dangay bay am sa njariñ ci mbay mi. Ñun bu ñu sagoon lépp suñu dëkk village la ñuy fekk quoi, mais nekk Dakar yi di buuxloo amul sens quoi. Bu ñu suñu sago lépp si suñu dëkk la ñuy fekk quoi. Mbay mi dara dàqu quoi ak sàmm gi, mais yëpp quoi instant yi dafa laati quoi. Yàlla xam ni quoi dafa laati lool vraiment.
Maa lay jaajëfal.
Amul ragal sa.
Salaamaaleykum.
Kapo.
Ndaanaan bi, ziar naa la.
Tranquille, delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Muy baax.
Ñu gis ne jamono ji fi réew mi toll, dara doxul. En tant que ndaw nga jël sa jean wekkoo ko ñëw di daan sa doole. Lan moo la may fit bi nii pour nga def lii?
Waaw, dara, xam ne àdduna y a pas de sous-métier rek.
Wala micro.
Ñu ay góor Yàlla lañ xam nga. Mën nañ aw fu ne pour am xaalis. Mais dañ koo bàyyi, xam lu ma ñëw di daan suñu doole. Ñi ngay def amaana si mbedd bi, xam nga, di jaay prek, di agressé, encaissé xaalis nit ñi, ëpp ñu doole, ëpp ñu kàttan, ëpp ñu fit. Mais dañoo xam ne loolu doxul. Te bu ñu ko defoon sa mère wala sa sœur tey du la neex. Moo tax ñu ñëw te daan doole quoi.
Est-ce que tamit lii ngeen di jaay nii, jean yi, yéen a ngi ciy gis seen bopp nu mu waree?
Non, gisuñu suñu bopp en 100% de. Waaw, parce que léegi ku jug daw dugg si jean yi, parce que dañuy jàpp moo gën a yomb. Da ngay jaay 2000, moom la nit di wanteer, jaay ko 1000 francs. Léegi moo tax du dox, mais instant ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Boo xëyee même bu dee benn tubéy nga jaay sax, li des da ngay xaar ba suba. Tubéy lekkul naanul, mën na fi nekk ba semaine bii di ñëwaat. Mais yaa xam te suñu bagage quoi.
Tey ñi nga xam ne duñ ci dugg pour liggéey, dañ ciy dugg pour sàcc ak yenn yi, loo leen di wax?
Waaw, ñooñu chaque jour dañuy feeñal seen bopp, parce que chaque jour ñu am ay problème si marché, ay problème yoo xam ne bul comprendre. Mais ñun ñu ngi siy sant Yàlla, mosuñu si am benn problème. Waaw, ndax à part que ñëw di daan suñu doole, du leneen. Bu ñu wàccee ñu ngi suñu gaale tëdd nelaw, loolu rek la ñu am, waaw.
Jean yi, li ngeen koy jëndee ak li ngeen koy jaayee?
Non, instant bi amatul bénéfice, ndax da nga doon jëndee jean 1500, jaay ko 2500, am si bénéfice 1000 francs. Mais léegi da ngay jëndee jean 1500, obligé jaay ko 2000, ndax marché bi naqari. Mais sant Yàlla bu baax.
Da ngaa yor place wala yoroo place?
Waaw, parfois bu ñu demee yenn marché bu amee espace nii, ñu lal suñu benn kabaan bu yaatu, mais bu ñu amee marché nii comme chaise bi la ñuy teg, genre yi nii, xam nga.
Léegi lan moo waral ngeen di bàyyi seen place di ñëw ci comme genre bi?
Non, parce que marché yi nii lu mooy gën a dox. Waaw, parce que toog di xaar Yàlla bi nii, xam nga, ñëw dang dang mbëkkante ak moom moo gën a yomb.
Buñ ci jaarul du ñu am mi yoonu gaal gi. Est-ce que jàpp nga ne yoonu gaal gi solution?
Non, yoonu gaal du solution tamit. Waaw, parce que loo xamante ne amul bànqaas, da siy dugg bàyyi nekk si risque, xam nga. Toog fii nii daan sa doole am li nga bëgg moo gën a yomb, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fii am lépp te génn ñu, demuñu Kaaw, demuñu fenn, Fuuta sax demuñu fa, fii rek la ñu yem, Galsen kese. Galsen lépp mu ngi fi.
Am nga jabar wala am nga jabar?
Non, amaguma jabar, man célibataire laa.
Ku la mayoon jabar di nga jël?
Non, instant bi teel na.
Teel na.
Ii, dafa teel.
Waaye am nga gel?
Waaw, maa am gel bu baax.
Te gel teelul?
Non, teelul.
Waaye la ca gannaaw tamit teel na.
Non, teel na, loolu yëpp teel na, mais lii yoon la rek. Waaw, si ngay jaar pour dem foo ji famille après.
Dëgg la.
Waaw, gel moom passe-temps la rek, ndax li si gel mooy dem après nga dem ba am jabar. Waaw, ndax gel bi ngay nekk bu dee dëgg la, suba mën nga xëy tax ko. Waaw, looloo tax.
Tey soo amoon looy wax état bi ba leen lay doon?
Waaw, jàppale ndaw yi, jàppale jeunes bi, nga xam ne jeunes yi bëgg nañ liggéey trop. Waaw, am nañ jom bi tamit, fulla beeg doole bi yëpp a ngi fi, mais amaana jàppale bi moo fi des ak moyen bi. Tamaan tey bu leen neexoon ñu fépp def comme seen morom, mais ñun moom xam nga rek ay góor Yàlla lañ, ay bañkat lañ, am na yu bari yoo xam ne duñ si dugg. Noonu la demee nag.
Ñu ngi lay jaajëfal. Émission li nga xam ne moo di Yoonu Ndaw, nee naa la yoonu ndaw du gaaw, waaye da ngay gëm ci li nga nekk, bañ ku la ci yàpp, boole ci fulla ak fayda. Ma ànd ci woon ak caméraman bu mag bi, Baye Zal, daal di koy ziar bu baax. Nee naa la kenn du yow ci mim réew. Gis nañu tey dugg nañ ci marché bi, waxtaan nañ ñi nga xam ne ñoo di askan bi, naka la ñuy dundee jafe-jafe yi nga xam ne ñoom la ñuy jànkonteel ci marché bi ni ki demee. Ci kaw noonu nag di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen semaine ak lu doy waar ak Yoonu Ndaw. DJ laa la woon ak Baye Zal forever.
Yow mi jàkkaarloog télé bi di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.